Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV. Cant ak ngërëm ñeel na leen si topp bi ngeen di topp seen bi, di leen jaajëfal bu baax a baax. Comme ni nu koy waxee, bu fekkee gan nga si seen bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, vidéo bu nu dugal nga gaaw man si jot. Président Ousmane Sonko ak kii di Mame Mbaye Niang, information yi nga xam ne daal dinañ ñu koy jot di xamle que ne kii di président Macky Sall nekkoon fii njiitum réew bu Sénégal, avant muy dem nag, moom daal dinay jiboole kii nga xam ne nag moo di Mame Mbaye Niang ak président Ousmane Sonko, nga xam ne nag ñoom ñaar ñi buñ leen tuddee, xel yëpp dafay daj si dossier Prodac bi nga xam ne nag yóbbu woon nañ si kii di président Ousmane Sonko si yoon, ba tax sax mën nañ ne bokkoon na si li tax ñu daal di koy éliminer si élection présidentielle 2024 yi nga xam ne nag daal nañ ciy génn. Président Macky Sall nag fexe na daal ba ñoom ñaar ñi jàmm daal di amaat seen diggante avant muy dem.